Salaam gaay, ziar naa leen bu wér a wér. Bii nag moom mooy épisode 4 série Juma bi. Histoire bi dina tàmbale après générique bi. Waxtu yooyu Juma mi ngi doon gagné ay contrat yu baree bari. Waa entreprise bi nekkoon di ko photo, di ko defaral ay shooting, doon ko publier ci réseaux sociaux yëpp. Ba si di dem, semaine yi di dem, wante tamit weer yi di dem. Mu dem ba am ay contrat wu international, doon tukki génn réew mi di dem fu ne. Ñu ko daan invité ci télé yi, mu doon wax viom, daan nettali jaar-jaaram ak lépp. Waxtu yooyu mu santoon Yàlla bu baax a baax. Moussa ci côtéem moom nelaw bu baax sax mënatu ko. Mu daan toog ci néegam, fay lamp bi yëpp, doon xoole benn place. Waxtu yooyu mi ngi jeexoon tàkk ba kenn xamul woon lu muy ndiroog. Mu daan tëdd ci lal bi di juut juuti. Kanamam triste woon lool, mu gëmmentu woon, wante mënul woon a nelaw. Waxtu yooyu entreprise am bi daanu woon na. Xaritam yooyu taxoon mu dàqoon soxnaam soosu xooluñu ko woon. Mu amoon benn bés Moussa toogoon ci salle bi, defoon tekk di xalaat. Ci noonu bunt bi defoon rell tijjeeku. Ki defoon loolu mi ngi nekkoon jabaram jooju di Jatu. Mi ngi duggoon ci biir foofu mer ba futu, doon dox di jëmale ci moom, di waaxu waaxu yu metti. Ba mu yegsee ba ci jëkkër ji, mu sànni ko benn carte bancaire ne ko: "Ni nga ma def tey jii, nan nga ko mënee? Maa ngi dem jëndi samay takkaayu or yu baree bari fayee ci carte bancaire bi." Mu bañ. Lu waral loolu? Jatu nekkoon di wax ak moom, di ko yuuxu mel ni kuy wax ak doomam. "Li nga ma def nii tey humiliation dëgg la. Nit ñaa ngi taxawoon di ma xool, ñu foog ni maa ko tey. Li nga ma def nii tey metti na ma lool. Def nga ma li ma kenn mësula def ci sama àdduna." Moussa waxtu yooyu loxo yee ngi nekkoon di lox. Mu jël ko teg ko ci kanamam bi nga xam ni sonnoon na lool, teg ci gëmmentu. Instant yooyu noonu muy wax, baat bi di lox. Mu bëggoon a expliquer soxnaam soosu pour waxoon ne dafa fayit, maanaam ay entreprise am dañoo daanu. Wante mi ngi ko waxoon ne ko: "Instant yi ñuy toll nii dëkk bi dafa metti Jatu, ba pare sama entreprise dafa nekk ci ay jafe-jafe. Loolu moo tax ma bloqué compte yépp pour mën a fay fournisseurs yi ak banque yi nga xam ni yoral naa leen xaalis gu baree bari. Danga war a bàyyi dépense yu bari yi ngay def." Jatu ba mu déggee loolu mu tàmbale woon di xaqataay ci kaw a kaw. Mu nekkoon ay reetaan yu metti yi nga xam ni dafa boole woon ak mer ak i ay mbalak. Jatu dox ñaari pas ñëw ba ci jëkkër ji, jege ko. Mu nekkoon di ko xool, jéppi woon ko lool. Teg ci amoon mbañeel gu jéggi dayo gu doon jóge ci moom. Instant yooyu noonu mu amoon lu nekk ci xelam, muy gën di ree. Wante tamit mu gis ni jëkkër ji amalatu ko benn njëriñ. Ci la koy doog a tontu ne ko: "Lan nga wax noonu pour ma bàyyi dépense bi? Danga ma taq pour ma nekk ku rafet ci say loxo, pour que say xarit di la xool jox la cër. Teg ci ñu ñee la trop. Li nga soxla noonu dafa am njëkk. Moussa, su dee mënatoo gérer samay dépense, muy li nga xam ni mooy tax may rafet bés bu sàkk, kon yaakaar naa ni amalatuma la benn njëriñ." Moussa ni muy demee noonu ba koy tontu, Jatu tourné woon ko ginnaaw, bàyyi ko foofu dem yoonam. Instant yooyu noonu mu jubali woon direct ci néegam. Moussa toogoon benn place def tekk, yëngantuwul woon. Fi mu toogoon noonu mi ngi doon dégg bruit bu bari ci néegam boobu. Waxtu yooyu soxnaam soosu mi ngi doon vider tiroir yi ak armoire yi, doon gaawantu mel nii lu yàqamti. Ñu tegaa ci ay tuuti simili yooyu Jatu doon wàcc ci escalier yi. Waxtu yooyu mi ngi àndaloon ak ñaari góor yi nga xam ni ci kër ga lañ doon liggéeyee. Ñu jàppoo woon ay valise yu ngande doon ko topp. Valise yooyu ñi ngi feesoon ak dell ak bagage yu cher. Mu amoon ay yére, ay dàll, ay takkaay yi mu jëndoon. Yooyu noonu yëpp ki ko ko jëndaloon nekkoon jëkkëram jooju di Moussa. Ba affaire yi mettee, mu xam ni mënalatu ko dara, mu jël ay bagage am ñibbi te yërëmu ko benn yoon. Waxtu yooyu mi ngi doon taw taw bu mettee metti. Ndaw si dugal bagage yi ci oto bu ko jëkkër ji jëndaloon, dugg ci nànk génn kër ga dem yoonam. Moussa moom ba léegi fi mu toog noonu jógewu fa woon, wante mi ngi doon gis te mi ngi doon dégg lépp. Soxna si ni mu génnee kër ga taal otoom dem, mu bàyyi ko fa ak ay problème am moom kese mu wét. Mu demoon yoonam te xoolu woon lim def ci moom. Waxtu yooyu Moussa mi ngi doon fay ay borom yi nga xam ni moom la defoon Juma. Teg ci bor boobu ni mu ko doon fayee instant yooyu noonu dafa metti woon lool ci moom. Soxnaam si nga xam ni ci taq gi rek dafa yàqoon alal gu baree bari. Teg ci reewaloon ko, joxoon ko carte bancaire am ne ko defal lu la neex. Tey jabaram jooju moo ko wommi ba mu jeex tàkk, bàyyi ko foofu dem yoonam.
Liñ ko defoon noonu nekkoon jëf ji nga xam ne presque moom la defoon soxnaam soosu di Juma. Mu taxawoon benn place, kanam gi triste, mu jaaxle woon lool di xool bunt bi. Waxtu yooyu muy doog a réaliser dëgg-dëgg lan mooy mbëggeel. Muy doog a xam ni jabaram ju njëkk ja daf ko bëggoon te Yàlla tax. Instant yooyu noonu mu doon sentir lu metti ci xolam. Muy doog a di xalaat temps yi mu nekkaloon ak Juma. Niñ doon kafe ñoom ñaar di reetaan. Mbëggeel gu dëggu amoon ci seen diggante te triché wuñu woon. Temps yooyu noonu yoruñu woon xaalis gu bari. Wante ñi ngi doon dund jàmm ju baree bari te neex. Dimanche su daan jot, mbalagante yi, ree yi doon jóge fu ne. Moussa daan toog di xool doomam ju mu jur, amoon mbégte lool. Daan ko xool muy foo, xolam daan sedd. Waxtu yooyu mu toog di xalaat bés yooyu noonu manqué ko. Mu jékki-jékki ay rongoñam tàmbale woon di tuuru, mu doon jooy jooy yu méttee métti. Chaque instant mu fomp rongoñ yi, wante mu doon continuer di tuuru, bari woon lool. Mu doon wax ci xelam naan: "Ay lii su nekkoon gént. Su ma yeewu woon ba gis loolu, dinaa soppeeku, nekk jëkkër ji gën ci àdduna bi." Ba mu paree ci loolu, mu nekkoon di xalaat ni mu génnee woon soxnaam soosu. Li mu defoon noonu ñaawoon lool ba ci kanamu Yàlla. Génnee jabaram bi nga xam ne daf ko bëggoon ba yamalewu ko woon kenn, joxaale ko doomam bi mu jural boppam, mel ni ku ko bëggul woon. Instant yooyu noonu mënul woon a noppi, ndaxte lim doon gën di xalaat loolu, ay rongañam di gën di tuuru. Ñu tegaat ci ay tuuti weer yooyu, Juma waxtu yooyu mi ngi nekkoon ca këram. Contrairement ak jëkkër ji, moom mi ngi amoon mbégte lool. Mu doon siiñ ba ñi di ree fu mu toll. Waxtu yooyu xolam feex, amul woon lenn lu ko perturbé. Moom instant yooyu noonu lenn rek moo ko sonaloon, muy voyage yu bari doon dem ak ñëw ci réew bu ne. Ndaxte instant yooyu noonu dafa amoon ay contrat international. Fi mu dëkkoon noonu di kër Moustapha dafa bari woon jàmm. Ree yi doon jóge fu nekk, mu nekkoon à l'aise. Teg ci caution boobu dafa bëggoon doom ji lool ba gëmeewu ko woon. Ñoom ñaar daanuñu taqali ko. Mu meloon ni baay ak doom. Boobu Moussa ci côtéem. Waxtu yooyu mi ngi jeexoon tàkk, toog ci salle bi, téye téléphone am, bëggoon a woo Juma. Wante mi ngi rusoon lool def lii ni mel. Mu doon wax naan su ma ko woowee dina ma xas ba ma ràpp. Mu jugoon di jaabante ci saalam bu wet boobu. Mu jékki-jékki taxaw, xalaat lu yàgg, doxaat. Téye téléphone bi, xool ko, kanam gi triste lool. Mu nekkoon di composer numéro bi, ay baaraamam nekkoon di lox. Mu defoon appel te ko ci noppam. Mu nekkoon di jaabante, mënul woon a toog benn place. Teg ci di lox lox yu méttee métti. Ba ko Juma décroché, mu nuyu ko, wax ko turam. Instant yooyu noonu mu doon wax nànk te yoon lool. Mu utee woon ak lool nim daan waxee ak moom. Ci la ko waxee ne ko: "Juma, jégal ma, dama juum. Seytaane moo bari doole rek, wante bés bu sàkk damay rëccu lu ma la def noonu. Amatuma jàmm ci sama biir xol te samay nelaw doyatul. Jabar ji ma takkoon bàyyi na ma. Samay entreprise daanu nañ, te loolu noonu yépp xam naa li ko waral. Li ko waral lenn dong la mën a nekk, muy toroxal gi ma la toroxal. Ni ma la génnee ci kër gi ñaaw na ba ci kanamu Yàlla. Bés boobu nga ñaan ma ba sonn, ma bañ ba tëdd ci suuf. Ñàkk kersa génnee la ci biti ak taw wu metti bi, mel ni ku la xamul. Ak li nu dund lépp, nga xam ne jàppale nga ma ci lu ne. Temps yu muy metti nga bëggoon ma te mosoo woon a xool li ma yor. Ba ma yoree alal tamit mosoo maa sonal ci dara. Man kay maay baadoola bu mag bi. Di la ñaan nga jégal ma te Yàlla rek a tax." Moussa instant yooyu noonu li mu déggoon ci téléphone bi taxoon instant yooyu noonu xolam gënoon a tooy. Mu nekkoon di jooy jooy yu méttee métti, doon répété kàddu bii naan ko: "Wallaay jigéen gënu la." Mu nekkoon di ko wax, di ko waxaat, bàyyiwul wenn yoon. Teg ci nekkoon di jooy jooy yu méttee métti, rongañ yi bari woon lool. Ba mu paree waxtaan ak moom ba coupé téléphone bi, mu doon yeggale ay jooyam ci beneen anam. Doon yuuxu ca kaw a kaw di génne li nekk ci xolam. Mu doon riir di awu ci kër gi fooroon lool. Yaayam di meer Daba, ba mu déggee loolu mu daw ci ñëw ba ci moom. Ba mu ko gisee mu yërëmoon ko lool, teg ko ci dënnam, nekkoon di ko nax. Wante mi ngi doon jooy di wax ak yaay ji naan ko: "Lii nii yëpp yow yaa ma ci dugal. Soo ma bàyyoon ma nekk ak sama soxna Jama, problème yii nii yëpp du am." Mu doon jooy jooy yu méttee métti, doon ko wax naan ko: "Mama, yow yaa yàq sama àdduna." Mère bi ba mu déggee loolu kanamam triste lool, mu xamoon ni li ko doom ji doon wax noonu dëgg la. Moom it ay rongañam tàmbale woon di tuuru. Ñu nekkoon ci seen kër gu wet googu di jooy jooy yu méttee métti. Ci même waxtu yooyu, ci beneen côté ci dëkk bi, boobu Jama mi ngi toogoon ci fauteuil bi ci cour bi, toog di xalaat. Moom instant yooyu noonu amul woon benn rankiñ ak jëkkëram ju njëkk ja. Au contraire, daf ko yërëmoon lool ci lim doon dund instant yooyu. Mu teewoon téléphone am, jaaxle woon lool. Wante tamit doon ko ñaanal mu jóg ba régler difficulté yim doon dund noonu. Bañ ci tegaatee ay 2 semaine yooyu nga xam ni Juma mi ngi woon ci waañ wi di togg. Mu amoon ko ko doon woo, ba mu décroché téléphone bi mu nekkoon Moussa. Mu xoon ko ne ko dafa bëggoon ñu gisante ñoom ñaar pour mu seet si waale doomam, ndaxte gëj na koo gis. Wante tamit namm na ko lool. Juma tontu ko ne ko amul benn problème. Yow it sa doom la, kon am nga droit gisante ak moom. Ba mu coupé téléphone bi mu dem waxtaan seeg Moustapha. Wante question boobu nangul woon Moussa ñëw ci këram. Juma nekkoon di ko baab, doon ko wax naan ko moom mooy papay xale bi. Su dee dafa bëgg a gis doomam, loolu war nañ ko ko mën a may. Moom baaboon na ko ba mu mujjee woon a nangu. Wante Moustapha kontaanul woon ci loolu.
Ndax rek toroxal gi mu toroxaloon jëmm jooju di Juma. Teg si yemul woon dong si loolu. Instant yooyu noonu daf koo fiire woon, bëggul woon benn góor di ko jege. Ñu tegaat si ay 2 fan yooyu. Moussa ñëw ca kër ga, toog ci salle bi, uuf doomam di waxtaan ak Juma. Waxtu yooyu mi ngi soppeeku woon, melul woon ni mu meloon. Moom dafa njooloon ca kaw, amoon jëmm, daan sol lu rafet, ñàngal kanam gi, amoon caractère. Wante instant yooyu noonu mi ngi jeex tàkk ndax dund gu metti gi mu doon dund. Soloon yére olof bu simple bi nga xam ne daf ko ëppoon. Bët yi dugg xonk cur, mu manqué woon ay nelaw. Kanam gi triste woon lool, mu doon wax yambare. Wante tamit mu meloon ni ku wérul woon. Mi ngi doon waxtaan ak Juma, bëggoon koo xool wante rusoon na ko. Mu wàccee woon ay bëtam ci suuf ndax rek jëf jim ko defoon. Boobu Moustapha mi ngi xawoon a sori, toog ci benn fauteuil di ko xool. Mu fixé woon ko façon kanam gi ba mu sens. Nga xam ni instant yooyu noonu fekk ko fu mu toog toroxal ko rek la bëggoon. Wala sax mu génnee ko këram, toroxal ko, dàq ko. Bés yi di dem, Moussa bari woon fa tànk. Doon ñëw di wax di ree, tàmbale woon di soppeeku nànk par nànk. Te pourtant waxtu yooyu banque bi nangoon na këram gi mu moomaloon boppam. Nangu woon ay entreprise am ba deseetul woon dara. Waxtu yooyu mi ngi commencé woon à zéro. Ñu dëkkoon ci benn kër gu yàgg moom ak yaayam. Mu amoon benn bés Moussa woo Juma ne ko dama la bëgg a jëlaat soxna. Ñu delluwaat mel ni ñu meloon, recommencé waat à zéro. Mu ne ko giiñal naa la ni la dinaa soppeeku bu baax a baax. Fonk la li raw ni ma la fonkee woon. Su la neexee sax soo ñëwee ba sëy si nga changé waat, jël poids. Noo mel bëgg naa. Waxtu yooyu Juma kàddu yi ko Moussa waxoon noonu daf koo jëlee woon kaw. Wante mi ngi ko tontoon ne ko baax na, dinaa si xalaat. Wante Moussa yemul woon foofu. Waxtu yooyu mi ngi jaayoon ay matériel yi ko dese woon. Di invité Juma ci ay restaurant yu rafet, daan toog di waxtaan ak moom. Boobu Moustapha mi ngi leen doon topp ci secret. Daan taxaw fu sori di leen xool, xolam tàngoon jër. Mu demoon sax ba mere ndaw soosu di Juma, daanul wax ak moom. Juma daan ko laaj lan moo xew, wante moom daanu ko tontu. Da daan jël xale bi romb ko dem yoonam. Nekkoon ci cour bi di foog moom, bëggoon ko lool. Mu amoon benn bés Juma woowoon Moussa pour waxtaan ak moom ci lim ko doon proposé. Waxtu yooyu ñi ngi toogoon ci salle bi di doog a tàmbalee seen waxtaan. Moussa mi ngi soloon costume bu rafet, toog jàkkaarloog moom. Waxtu yooyu mu amoon mbégte lool. Si noonu Moustapha moom it mu dugg ci biir salle bi. Ni muy tourné noonu dem bay génn, Juma wax ko ne ko Moustapha, yow tamit soxla naa la ci waxtaan wi. Instant yooyu noonu faalewu ko woon, mu naroon a dem. Ci la ko Juma waxaatee ne ko jàppale ma ngir Yàlla, li may bëgg a wax nii dafa important trop te dama bëgg nga doon témoin. Moustapha déggal ko, ñëw toog ci seen wet. Wante instant yooyu noonu mi ngi façon kanam gi mer lool. Ba mu toogee, Juma nuyu leen ñoom ñëpp, tàmbale woon di wax ay kàddoom. Ci la waxee ne temps yi ci ginnaaw sama ex bi di Moussa daf ma proposé pour ma sëyaat ak moom. Ma waxoon ko ne ko dinaa ci xalaat bu baax a baax. Instant yi nii xalaat naa ci ba pare te tamit jël naa sama décision. Moussa ba mu déggee loolu mu tàmbale woon di muuñ, di siiñ ba ñi di ree. Moustapha ci côtéem mi ngi xulli woon bëti, tiitoon lool, kanam gi triste, yaram gi dee. Mu nekkoon di yëngal boppam, doon wax ci xelam naan su ma yëgoon wax ko sama mbëggeel ci moom bu yàgg, kon bu boobaa lii nii yépp mun na see bañ a am. Wante kàddu yu Juma génnee woon noonu ci gémminam taxoon Moussa ree gim doon ree noonu changé woon. Mu defoon tekk, wàcce ay bëtam ci suuf, kanam gi triste lool. Ba pare Moustapha li mu déggoon noonu féexal xolam. Mu amoon mbégte lool ci ndaw si lim ko waxoon.